Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi Faamara demee woon Nduruxlaan ngir ñaani soxna ñaanal ko Buur Jédd, muy soxna soosu di Yaadikoon. Ba mu demee ak la fa xew yépp wax nañ leen ko. Ba Faamara mi loon ñaan si soxna ngir takkal ko ab jàmbur, soxna soosu mu loon ñaan si kat takkal na ko boppam. Faamara jël na dëkk boobu di Nduruxlaan nekk seenu buur ginnaaw bi ko Yaadikoon yëkkatee teg ko ci loxoom. Am na 10 dëkk ca tund ba. Noonu la wàññeekoo génn Nduruxlaan ngir delluwaat Njolloor ca buur Jédd mi ko yónni woon ngir mu ñaanali ko soxna. Ana bu demee lan mooy xew? Lan lay teg ci loxo buur Jédd mi nga xam ne moo ko yónni woon ngir mu ñaanal ko jabar? Faamara dem takkal ko boppam. Noonu la Faamara ànde ak Bukki Njuur waxtu fajar mu jóge dëkk boobu di Nduruxlaan wutaliwaat Njolloor. Noonu la Faamara ànde ak Bukki Nduur ñu wéyal seenub yoon. Bi ñu doxee benn fan romb dëkku Saajo, dox ñaari fan romb dëkk Dalal Jàmm, dox ñetti fan romb Ndaayaan, ñeenteelu fan waxtu fajar lañu àgg ci àllu Njolloor. Xam ne ay waxtu yu néew moo leen tee àgg ca biir dëkk ba ci buur Jédd mi leen yónni woon. Waaye bi ñu doxee ci àllu Njolloor ba waxtu yoor yoor, Faamara dox ba yàgg dégg benn baatu jigéen bu ko woo ne ko ee waxambaane bi. Faamara ak Bukki daldi taxaw. Bi ñu geesoo gisuñu kenn. Ñu sànni seeni bët xool, gisuñu kenn. Faamara xool Bukki daldi ko déggoo ab woote? Bukki ne ko dégg naa ko kay, mais kiy woote anamu? Faamara daldi muñ ne ko nañu dem. Ñu wane ginnaaw continuer dox ab diir, baat bi leen woowoon woowaat leen ne eey Bukki Nduur. Ñoom ñaar ñépp ñu taxawaat. Bukki daal ne bii yoon de man la woo. Faamara daal ne waa ana luy woote? Ñu sànni seeni bët ci àll bi waaye gisuñu dara. Bukki daal ne est-ce que du njuuma? Faamara ne ko déedéet, ndax waxtu yoor yoor lañu nekk te waxtu bi njuuma du ko génn ndax du am kàttan. Faamara dal ne Bukki nañu wéyal sunu yoon, bu ñu soxlaa dina génn. Noonu ñu wonewaat ginnaaw dox ab diir, baat bi woote woon daldi woote, waaye nag bii yoon dafa jaar ci turu Faamara ne ko ee Faamara sama càmmiñ. Faamara daldi geesu moom ak Bukki Njuur. Bi ñuy xool di jaaxle kàddu gi fan lay jóge, kàddu gi daldi waxaat ak ñoom. Dal ne ko Faamara, xam naa ne jaaxle ngeen ci kan moo leen di woo, waaye mënoo leen maa gis ndax dama laqatu ci kaw garabu kàdd gi. Maa ngi nii ci kaw garabu kàdd gi di leen seen ci bën bënu xob yi. Faamara sànni ay bëtam gis benn garabu kàdd ci àll bi, mu xoolante ak Bukki Njuur. Ba yàgg ñu mar seeni tànk dem ca garab ga. Ba ñu demee ba àgg ca garab ga, Faamara teen xool ci kaw garab gi, gis fa benn xale bu jigéen bu toog ca kaw garab ga. Bi mu xoolaatee xale bu jigéen bi, gis mu nekk Kumba amul ndey mi ko dalaloon ca dëkk boobu di Njolloor. Ba muy doog a ñëw Njolloor, fekkoon jigéen yépp nekk ca teen ba di xëccoo ak di root. Mu gis ca kenn koo xam ne xëccoowul, dafa taxaw di leen xaar ñu noppi. Ba mu nuyoo woon ak moom, wax ak moom, ba kooku moo ko yóbbu woon ba wan ko kër buur bi. Kumba amul ndey moomu la Faamara fekk ca kaw kàdd ga. Faamara ne ko waa Kumba, ana lan ngay def ci àll bi waxtu bi, surtout ci garabu kàdd gu lëndëm gi, ci yow mi nga xam ne jigéen nga? Kumba daldi fexe góorgóorlu ba wàcc garabu kàdd gi. Kanam gaa nga lawet loolu sadd, mu mel ne ko sonn. Faamara jàngat xar kanam ga ne ko ah Kumba, Xar kanam ga ma njëkkoon a gis ci waxtu bi nga may yóbbu kër buur ak xar kanam gi am na ak coppeeku. Dafay mel ne coppeeku lekk na lu bari ci taar gi ma fi bàyyi woon. Ana lan moo xew? Kumba ne ko: Faamara, garabu kàdd gi nga ma fekk, am naa fi weer ak 20 bis. Weer ak 20 fan garab gi moo nekk sama kër. Liy tax ma wàcc mooy ma wàcc daw dem ca dex ga naan gaawantu daw yéeg, wala ma wàcc daw ci garab yi nga xam ne mën naa caa dagg am lu ma dundee, dagg ci dawaat ay xel ñëw yéeg. Ndax nag dama am ay jafe-jafe yu mag ci dëkk bii di Njolloor. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: Toogal ma toog ñu waxtaan, nga nettali ma lépp ma mën a xam li may wax lan la. Kumba daldi toog ferankulaayu, Faamara tam toog ferankulaayu jàkkaarloo ak moom. Bukki njuur tëdd ca seen wet. Faamara ne ko: Kumba amul ndey, ana lan moo xew ba waral ngay dund jafe-jafe yu mel nii? Kumba ne ko: Faamara, dañoo yaakaar ne woon fitna jeex na ci dëkk bii di Njolloor. Dañoo yaakaar ne woon coono jeex na ci dëkk bii di Njolloor. Ginnaaw bi nga fi ñëwee defal ñu lu ñu yàggoon a bëgg, muy jëlee fi rabu njolloor bi. Waaye nag rabu njolloor boobu nga fi jëlee, ñu yaakaar ne woon mooy sunu jàmm, njëkkate mooy sunu musiba. Ndax buur jedd fitna yi mu nekkoon ak waa dëkkam te rabu njolloor daan ñu ko teg, moo taxoon talul woon di wane jikkoom. Waaye bi fi rabu njolloor jógee ba ñu nekk ci jàmm, amatuñ benn jafe-jafe, ba mu xabaabal gonnal ci nguuram, ci la commencé wane jikkoom, commencé wane ak bonam ba mu leer nàññ waa dëkk bi. Amatuñu jàmm, amatuñu salaam. Jafe na loolu ñu toog ñaari bis te buur jëdd faatul bakkan ci dëkk bi. Bu yemoon ci loolu mu neex, waaye waa dëkk bi benn mag desatu fi ndax liggéey bi ñu buur jëdd di liggéeyloo. Ndax ki gën a màgget ba ci ki gën a ndaw bàyyiwul kenn, ñun ñépp lay liggéeyloo liggéey bu metti boo xam ne xale àttanu ko, mag àttanu ko, boroom kàttan sax bu góorgóorloo ba àttan ko, bu amul saas tuuti mën na caa des. Ba tax na xaley dëkk bi ñu bari ci liggéey boobu lañu faatoo. Mag yi nekk ci dëkk bi, sunu maam yi, meer yi ak paa yi, ñoom moom dama leen a jëllale, ndax fu ab liggéey di reyee ay gone du fa bàyyi ay mag. Mag ñu bari faatu nañu ci liggéey boobu nga xam ne moom lañuy liggéeyloo. Faamara ne ko: Ana ban liggéey la? Kumba ne ko: Saa bu nu xëyee ñépp dañuy daje ca pénc ma. Ñu jël ay ceen takk ko ci sunuy tànk, takkale ceen yi ba mu nekk benn, ñun ñépp bokkandoo nekk ci benn ceen. Dag yi jox ñu ay sémmiñ ak ay gasukaay di ñu fitnaal, yóbbu ñu ci xuur bi nga xam ne fa la rabu njolloor bi doon dund. Ndax rabu njolloor bi nga rey, xuur bam doon dund muy fan ko reyee, ñamu reyoon ñépp bu ñu seeyee ba dese ay yax, seen yax yi dafa koy def or bàyyi ko ca xur ba. Xur boobu nag lañuy dem di gas or ak jamaa bi fa rabu njolloor bi bàyyi. Dinañ xëy suba fajar tell dem ca xur ba, nekk fa ba waxtu timis te duñu lekk duñu naan. Bisub lëmbu waxtu fajar tell ba waxtu timis dañuy nekk ca xur ba di gas or ak jamaa, duñu lekk duñu naan te duñu noppalu. Saa bu waxtu timis jotee, ku nekk la nga am nga ëmb ko ca la nga ko mën a ëmb, ñu yóbbul ko buur, fekk ko ca pénc ma jox ko ko. Buñ ci noppee, buur ñetti mën a sombi dong lay togg ngir waa dëkk bi yépp. Ñetti mën a sombi képp lay togg ngir waa dëkk bi, ci ñoo xam ne bis bi yépp lekkuñu naanuñu te dañoo yendoo gas sonn. Bu ñu ñëwee ba jox ko or ji ñu wuti woon, ñetti mën a sombi lay togg ngir waa dëkk bi yépp. Xam ne ku ci am benn tibb wala ñaari tibb pare nga ci, ndax ñun waa dëkk bi ak ni ñu bare Ñetti mën a sombi mënta dundal ñetti kër, waxuma la ak dëkkub lëmb. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: Kumba amul ndey, lii lépp yéen a ngi koy dund ci sama ginnaaw bi ma fi jëlee rabu dëkk bi. Kumba ne ko: Lu raw lii lañuy dund, dama la ko tënkal. Faamara ne: Lii de la wolof di wax naan di faj jàngoro far yokk jàngoro ba. Man de rëccu naa loolu ci rabu dëkk bi nga xam ne rey naa ko ngir tàggale ko ak yéen, ndax nekkinam ak yéen nam metti woon na, waaye moo gën fuuf seen nekkin ak buur bi. Waaye nag man mi nga xam ne maa leen teg mettit bi, ndax maa rey rabu dëkk bi ba buur am jàmm ba tal leen a teg fitna. Fitna bii ngeen di dund, man maay ki koy teggi. Kumba amul ndey ne ko: Loolu de kenn mënu koo weddi. Yow mi fi jëlee ab rab, nekk boroom xam-xam, ku mas a jëflante ak moom mu lor la. Boo waxee dinga fi jëlee ndit kii di ñu sonal, duma ko weddi. Faamara ne ko: Waa yow, loolu xew ci biir dëkk bi, ana lu mu jotee ak sa génn bi ba nga am ci àll bi lu mat weer ak 20 fan? Kumba ne ko: Sama génn bi li ko waral, buur daf ma bëggoon a rey, te it daf ma tooñ ba noppi bëgg maa rey. Lii ya tax ma fàq. Faamara ne ko: Ana lan nga def ba buur bëgg laa rey, wala boog lan la la tooñee ba bëgg la cee rey? Kumba ne ko: Buur kat daf ma bëgg a takk, ma nekk soxnaam. Waxtaan ak samay waajur, sama tànta bi may yar ndax sama yaay dundatul, ak sama baay. Sama tànta ak sama baay waxtaan ak man, ma xamal leen ni xalaatuma sëy ak buur jédd, xalaatuma ko benn yoon, donte bu ma sëyee ak moom sama jàmm la, ndax waa dëkk bi fitna yu ñuy nekk yépp duma ci nekk. Daanaka ñaareelu buur lay doon, ndax buur ak lingeer lay doon, kon duma dund benn fitna. Waaye man maa xalaatul benn yoon di sëy ak buur jédd. Buur nag ba mu yëgee loolu ci la wax ne sëy bi dafay am wala mu rey ma. Bi ma tëkkoo ci rey nag ba jàpp bis ne bis boobu bu agsee te nanguwuma ñu takk sëy bi, dina ma teg ci pénc mi rey ma. Laata ñuy fanaan ba bët sedd jot, donte dëkk bi am na ñu koy garde, waaye def naa samay pexe yoot ba génn dëkk bi, gàddaay ñëw ci àll bi. Bi ma ñëwee ci àll bi tam, ma yéeg ci kaw garabu kàdd gi ngir man fee laqatu, ndaxte xam naa ne bu ma ay dagam gisee dinañ ma jàpp yóbbu ma, te bu boobaa sëy bi dina am wala mu rey ma, ndax mooy buur, mooy bum te mooy bumi. Lu mu bëgg waaw la sant, ndax force dafay am, te man bëgguma sëy ak moom, bëgguma mu rey ma. Li ya waral ma am ci àll bi, am ci garab gi lu mat weer ak 20 fan. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: Dégg naa la, Kumba amul ndey. Man Faamara, bi may doog a tàbbu ci dëkk bi, fekk ñépp di root, may wax ak ñoom kenn wuyuwu ma. Ma ñëw wax ak yow, nga jox ma gëdd, jàppale ma, yóbbu ma ba kër buur, ba tax ma dugg ca kër ga ba ñu dalal ma. Bis boobu waxoon naa la bu ma yàggee ci dëkk bi, bis dina ñëw ma fay la teraanga gi nga ma defal. Waaye nag payooruk teraanga gi jot na, ndax nag du yàgg dara dinga dellusiwaat ci biir dëkk bi dëkk fa, te buur bu bon bii sonal waa dëkk bi, man Faamara dinaa ko fi jëlee ci lu yàggul dara. Faamara ne ko: Bul jaaxle benn yoon, jëratul sax ngay wàcci di dem di naani ca dex ga, wala ngay wàcci di dem ci garabu fruit yi di ci dagg ngir dund, ndax buur ay dagam mën nañoo nekk ci àll bi te mën nañ laa gis jàpp la, te bu boobaa gëm naa ne dina la rey. Ba tax na garab gi toog fi, bul wàcc benn yoon. Waxtu añ saa bu jotee dinaa la indil loo lekk. Waxtu reer saa bu jotee dinaa la indil loo lekk. Dinaa wut benn guttu tam def ci ndox mu bari, ñëw jox la ko nga téye ko ci kaw garab gi, saa boo maree nga naan ci. Doo am benn jafe-jafe fii ak may nangu dëkk bi nga mën a dellusiwaat wéyal sa dund.
Kumba ne ko jërëjëf, am naa ci yow njort bu rafet, ndax nag yow mi ñu tàggale ak rabu dëkk bi, boo waxee di ñu tàggale ak nit kii di buur jëdd, mënuma ko weddi. Faamara ne ko baax na, léegi mën nga yéegaat ci kaw garab gi, wéyal sa dundu fii ak may nangu dëkk bi nga mën a dellusi. Kumba noonu la jógee yéegaat ca kaw garabu kàdd ga. Faamara wax ak bukki ne ko Kumba nee na tey am na ku ñuy àtte ca dëkk ba ngir war koo rey, ndax for na loolu ci weewu bëy, dégg na ay nit di ko waxtaane ci àll bi. Kon nañu gaawantu dem ca dëkk ba, bu fekkee reyaguñ ko ma man koo dimbali ba kenn du ko rey. Noonu la Bukki Njuur ànde ak Faamara, ñu waaxu ay waaxu yu dëgër ngir tàbbu ca biir dëkk boobu di Njolloor. Noonu la Faamara agsee ca biir dëkk ba. Ba mu agsee ca pénc mi, fekk waa dëkk bi yépp daje ca pénc ma di amal àtte boobu nga xam ne dafa am ku ci buur war a rey. Bi Faamara jubee mbooloo mi la dégg kàddug buur. Buur jox ndigal ab dagam ne ko sama jaam bi mën nga tàggale boppam ak baatam. Waaye bi Faamara déggee loolu ca la yuuxu ab baatam ca kaw, dal ne nuyu naa leen yéen waa dëkk bi, gan agsi na, nee leen ko bisimilah. Waa dëkk ba yépp geesu. Buur bi mu déggee kàddu gi la ne bëreet ci gàngunaay bi, jàkkaarloo ak Faamara ak bukki ba. Dag ba buur joxoon ndigal ngir mu rey moo nga téye jaaseem ca kaw, xàccoon bay bëgg a dóor, waaye ñépp a taxaw di xool Faamara. Mbooloo may déewante naan xale bi ñëw na, xale bi buur yónni woon ñëw na. Noonu la buur fettasoo mbooloo mi, ñu xàllal benn yoon Faamara ak bukki bi. Faamara ci la waaxu ba tàbb ca biir géew ba, daldi xool dag bi nga xam ne moo xàccoon ab jaaseem bay bëgg a cor boppu ka ñu war a rey, ne ko yow bisu mbégte, bisu bànneex, ñépp war koo feete, nga bëgg koo def bisu dëj. Waaye bàyyil kii waay, ndax feetu tey bi gëm naa ne ñépp xaj nañ ci. Buur daldi xool Faamara, daldi muuñ. Faamara tam reetaan, dox ba àgg ci buur jedd, daldi koy jox loxo. Buur daldi koy nuyu. Faamara ne ko yaa dikkoon, ñaanal naa la ko, waxtaan naa ak moom, jënd naa am xelam ba waxtu bi yaa dikkoon nekk na sa soxna. Buur jëdd ànd ak mbégte, kontaan loolu ba xar kanam ga na mu soppeekoo, waa dëkk ba gëj nañ koo gis. Buur jëdd noonu la lëngoo ak Faamara, kott ko bu dëgër, ànd ak mbégte loolu ci Faamara. Bim ko kottee ab diir, daldi koy bàyyi, jàkkaarloo ak moom, ne ko xamoon naa ni sama yaakaar du masa tas ci yow, xamoon naa ne xajoo ci yaa dikkoon, yow mi am xam-xam ba mën a dégg li mala yi di wax, mën a waxloo ay mala, jëlee fi rabu dëkk bii ñu sonaloon. Xamoon naa ne yaa dikkoon lu mu doy doy waar ak jaloore bu mu mënti def, boo janoo ak moom li nga bëgg mooy am, waaye moom li mu bëgg du am. Faamara daldi muñ, ne ko ndaxam kontaan nga? Buur jëdd ne ko kontaan bu amoon lu ko romb, la ko romb am beneen tur, mën naa laa wax ne loolu laa def, ndax lii ma def moo raw kontaan. Faamara daldi muuñ, ne ko waa sa dag bii moom yor ab jaaseem tiimale ko sa jaam bi ngir rey ko, mbégte mi nga am xanaa yëgu ko ba mu bëgg fee indi ab dëj. Buur jëdd daldi geesu dag ba, ne ko yow xanaa bu ma la joxee ndigal ngir nga rey nit ba mbégte mu toll nii am nga war koo bàyyi.
Sa jaasi bii nga tiimale kii, teggi ko. Dag ba teggi ko. Buur Jédd daldi wax ak jaamam ba ñu waroon a rey ne ko: "Jugal." Jaam ba jug taxaw. Buur Jédd ne ko: "Waa yow, lan nga ma defati woon?" Jaam ba ne ko: "Danga ma yónni woon ne ma bala ngaa xeef xippi naa dox yónneen bi te ñëw. Bu ma ko doxul te ñëw, danga may rey. Laata ma lay wan ginnaaw nga xeef xippi. Li ya waral nga indi ma ngir rey ma." Buur daal ne: "Ah, baal naa la ndax mbégte mii nga xam ne Faamara indil na ma ko. Waaye nag bu ëllëgee bu ma la yónnee wax la bala maa xeef xippi na nga dox yónneen bi te ñëw te defoo ko, bu ma lay rey ak lu mante xew duma la baal, dinaa la rey." Jàmba ne ko: "Ànd naa ci ak yow." Noonu la jàmba wanee ginnaaw, sant Faamara dellu ca mbooloo ma. Buur Jédd dal ne ko: "Waa Faamara, ana yaa dikkoon moom? Xanaa dafa ànd ak ay dagam ak ay mbokkam war ca seen waruwaay ya, moo tax ñu yeex nga jiitu leen ci dëkk bi?" Faamara ne ko: "Déedéet buur, yaa dikkoon fas nañu sëy bi, nekk na sa jabar. Waaye nag danga war a xam ne yaa dikkoon buur la comme yow, dafa yore ay dag, yor ay jaam comme yow. Kon mënul tëb tëb wan leen ginnaaw ne dafay sëy si ci dëkk bii di Njolloor. Kon ak njabootam dinañ tasaaroo te nguur ga dootul am boroom. Ba tax na bi mu waxtaaneek man ne ma mënagul sëy si léegi, dama ci ànd ak moom. Te xam naa ne bu ma ci àndul woon ak moom, sa sëy ak moom du am. Lii moo tax ma ànd ci ak moom. Moom nag nee na saa bu la neexee nga ànd ak say gawar, ànd ak say dag, nga ñëw Nduruxlaan, te nga xam ne Nduruxlaan am nga fa jabar muy buuru dëkk ba di Yaadikoon. Boo ñëwee, lépp lu boroom kër war a dund ak soxnaam dinga ko dund ak moom, ndax lew na la doom." Buur Jédd soppi xar kanam ga ne ko: "Ah, wax dëgg Yàlla, waxoo ma woon lii. Ba ma lay yónni, danga ma waxoon ne dinga dem takk Yaadikoon, jàpp ci loxoom, indil ma ko. Te it man loolu laa doon séentu." Faamara ne ko: "Buur, nànk-nànk mooy jàpp golo ci ñaay. Lépp loo gis am na ak tàmbali. Yaadikoon day yeex wala mu yàgg, waaye dina sëy si dëkk bii di Njolloor, te dëkkam bee di Nduruxlaan ci say loxo lay mujj. Waaye nag lépp nànk la. Boo fa demee benn yoon, dem fa ñaari yoon ba ñetti yoon, miinal ko sa bopp ba mu miin la, dootul mën a toog benn bis te du la teg bët, ndax nammeelu jigéen wutee na loolu ak nammeelu góor. Te loolu nag bu amee, faw Yaadikoon dina jóge Nduruxlaan ñëw sëy si Njolloor. Te loolu bu amee, dina yëkkati dëkkam boobu di Nduruxlaan teg ko ci sa loxo, nga nekk buuru Nduruxlaan. Nga nekk nag buur boo xam ne li nga am kenn amu ko, muy am ñaari dëkk ci benn tund, ba noppi jigéen bi dàq ca tund ba, gën caa rafet, ëpp ca xam-xam, ëpp cam xel, gën faa def ay jaloore, jox la bopp, nekk sa soxna. Bu boobaa nag nga nekk buur bi gën a màgg ci tund bi. Te lii ma la wax yépp, sama xam-xam moom ma koy wan, te du yàgg dara loolu lépp dina am, ndax man sama xam-xam mësuma nax. Wàññi boo gis nag ci benn lay tàmbale. Sëy bi ñépp yaakaar ne woon du am, comme que am na. Li des mooy nga fay dem di ko miinal sa bopp ba dootu la mën a namm, ba ci loolu lay jaar ñëw sëy si ci dëkk bii di Njolloor. Buur Jédd daldi reetaan, jox loxo Faamara ne ko: "Boroom xel mu rëy nga. Li ma mett lenn képp la, muy li ma la nar a ñàkk, ndax man ak yow liggéey bi moo ñu dese woon ngir ma fay la nga wéyal sab yoon. Waaye bu ma amoon lu ma gënal, sama wet ngay nekk, nekk sama jegeñaale, ndaxte xel mi nga am ak xam-xam bi nga am, koo ànd ak moom, surtout ci buur bi ma nar a doon ëllëg, ndam rekk lay am, waaye du masa am defet." Faamara ne ko: "Man ngaa dalal sa xel ci loolu, Ndax damay toog des ak yow. Nee naa la sama bët bi xoolul lu ndaw, lu rëy rekk lay xool. Te xam naa ne ëllëg tund bi yaay nekk buur bi gën a mag. Kon bu ma nekkee sa jegeñaale, may nekk jegeñaale bi gën a mag. Ba tax na dem gi ma loon waajal ngir wéyal sama yoon, dama koy bàyyi ànd ak yow ci sa nguur gi, nekk sa jegeñaale. Buur gën a kontaan, daldi lëngoo ak Faamara, ne ko am naa mbégte bu baax ci li nga wax. Tey de kontaan gi ma kontaan, mësuma koo kontaan ba ma dee buur jëdd ba nëgëni. Buur noonu la joxe ndigal waa dëkk ba, ne leen ginnaaw bi Faamara demee doxal ma yónneen ba sama sëy ak Yaadikoon am, ba ma war a waaj man dem fekk ji Yaadikoon sama jabar bi nga xam ne leew na ma domm. Dama bëgg tey ak suba ak ginnaaw suba ak ginnaawaati suba nekk ñetti bis ñu amal feet bu mag ci dëkk bi, feet boo xam ne ñetti bis yépp dañu koy feete. Benn bi pour man la ndax am naa ndam lu rëy, benn bi pour Yaadikoon la, moom mi nekk sama soxna, beneen bi pour Faamara la ndax kontaan naa ci moom. Waa dëkk ba yépp ànd ak mbégte, xam ne ñetti fan yi duñu dem ca àll ba di gasi or ak jamaa, duñ ci dund fitna, waaye dañuy lekk ak di naan, nekk ci ñetti feet yooyu nga xam ne buur war na koo amal ca dëkk boobu di Njolloor. Noonu la waa dëkk ba amee mbégte tàmbali feet ba. Ña yor wàllum rey dem ca gétt ga, commencé di rey ca xar ya ak nag ya ak giléem ya ak bëy ya, waaye ña yor wàllum togg ba dem ca fa ñuy toggee, commencé taal ngir togg. Ña yor wàllum bale ba ak lal basang ya nekk ca loolu. Dëkk ba xumb loolu, ñoom ñépp ànd ak mbégte, koo ci gis kanamam firi na, ñuy waajal ngir nekk ci feet boobu nga xam ne ñetti fan lañ ci war a am ca dëkk boobu di Njolloor. Noonu la waa dëkk boobu di Njolloor wéyalee seenug dund. Sëriñ Moustapha Sall nekk ku Yàlla dénk xam-xam bu wér te wóor ci wàllum seet ak listixaar. Ndaw si nga xam ne dafa sentir dara ci yaramam, mu bëgg a xam ndaxam dafa ëmb am déet, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Jigéen bi nga xam ne dañ koo tuumaal ci digganteem ak góor, mu bëgg a weddi tuuma, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xool sa diggante ak ki ngay bëgganteel ci wàllum biddiw ak tabiixa ba xam am na ay jafe-jafe am déet, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñaar ñi nga xam ne dañuy sëy te mënaguñoo am doom, ñu bëgg a xam ana mbir moomu lan moo ko sabab, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Mag mi nga xam ne dafa tawat wala xale bi nga xam ne dafa tawat, ñu bëgg a xam tawat googu ana lu ko sabab, loolu ci 300 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a xam ban yoon nga war a jaar wala ban buntu nga war a ibbi pour dajee ak sa wërsëg, loolu ci 5000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ne danga bëgg a séq ak nit liggéey, nga bëgg a xam boo ci duggee ba xam di nga am ndam am déet, loolu ci 500 dërëm képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xam ban bis nga juddu ak lan mooy sa biddiw, loolu ci 7500 képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga yore soxna mu tollu diggante, nga bëgg a xam ba xam li mu ëmb góor la wala jigéen, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Yow mi nga xam ni danga bëgg a xool sa diggante ak ki nga nekkal ba xam boroom cër la am boroom daraja la, loolu ci 3000 francs képp la koy seetee. Ñi nga xam ne dañuy jongante, bëgg a xam ba xam ki ñuy jonganteel yan sarax lañu war a génnee ngir am ndam ci kawam, loolu ci 10 000 francs képp la koy seetee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bii: 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen umpati ci seeni mbir, ndax mooy li yokk seen kaaraange te dalal seenum xel. Noonu la mbir mi demee woon. Waa dëkk boobu di Njolloor, noonu lañu dundee benn fan, ñaari fan, ñetti fan. Ñetti fan yépp ñu nekk ko ca fet ba. Ñeenteelu fan ba, feet ba jeex na ba ku nekk dellu sa kër ngir dallu, wéyal sa dund.
Bi ñu demee ba waxtu tàkkusaan ca bis boobu, Buur Jédd yónni ab géwalam ngir mu yëgalal ko waa dëkk bi daf leen a soxla suba waxtu yoor yoor. Géwal ba, ba mu wëree dëkk ba di wax loolu, kàddu googu doon na mel ne safara ci noppi waa dëkk ba, ndax yàkkamtiwuñu woon feet bi jeex ba buur war a woote waat. Waa dëkk ba yépp, ñaar ak ñett ñoo gis, ñoo ngi naan buur woote waat na, te leer na ma nàññ fitna la war a indiwaat, commencé waat dañu yebal ca àll ba ñuy wuti or ak jamaa. Noonu la waa dëkk ba fanaanee ba xëy suba. Ba ñu fanaanee ba xëy suba, ku nekk bàyyeekoo nga sa kër dem fekk ji Buur Jédd ca péncam ma. Kenn ko ci xool kanamam moo ngi lawet, fees dell ak njàqare ak tiis. Bi waa dëkk bi yépp dajee waxtu yoor yoor, lenn ci ay dagi buur jàppoo ñaari gàngunaay indi ko ca pénc ma. Nes tuuti buur génn ca pale ba ak Faamara. Bi ñu agsee ci pénc mi, buur dalal Faamara ci benn gàngunaay bi mu toog ci. Buur toog ca beneen ba. Waa dëkk bi gis ne buur teg na Faamara fu kawe. Dafa mel ne daal lim ko yónni woon mu dox ko ñëwaat ne dox naa ko. Buur am na ci mbégte, ndax buur mësul toog ci kaw kenn di toog ci kaw. Te bis boobu andi na ñaari gàngunaay, benn bi buur, benn bi Faamara. Ba ñu toogee ba waa dëkk bi yépp daje, buur daldi jël kàddu, dal ne: yéen sama waa dëkk, maa leen woolu woon, waaye wooteb tey bi wooteb jàmm la, wooteb tàggatoo, wooteb tukki. Ndax damay waajal bàyyeekoo ci dëkk bi dem Nduruxlaan seeti ji sama soxna ba ma fa am muy Yadikoon. Waxtaan naa ci ak sama jegeñaale bii di Faamara. Waxtaan nañu tam ba déggoo ci ay kàddu. Nguur gi nag dara du ci soppeeku. Lalaan fi am moo fi wéy di dox ba tey. Dëkk bi nag bu ma dee dem di tukki, dinaa ko teg ci sama loxo jegeñaale bi di Faamara. Ndax kat moom laa wóolu te moom rekk moo ma doy ci mën na ma yoreel dëkk bi ci sama ginnaaw te du am benn jafe-jafe. Ndax gàllankoor bu dëkk bi nara am, am na xam-xam boo xam ne lu nara am mu xam ko, te ñanaaw yi dañuy waxtaanee lu amagul te moom dafay dégg seeni wax. Kon samam xel dal na ci moom. Jotaayu tey bi nag jotaayu dénk leen yéen waa dëkk bi la. Ni ngeen ma fonkee, joxe ma ko cër, Faamara mi may dénk sama dëkk bi ngir tukki, na ngeen ko fonkee noonu, na ngeen ko joxe cër noonu. Lépp lum leen digal ngeen def, lépp lum leen tere ngeen bàyyi. Buur daldi geesu Faamara ne ko: dëkk bii nag teg naa ko ci sa loxo ngir nga nekk seen buur fii ak may jóge ci sama tukki bi. Ndax waxtaan naa ak yow, suba ci fajar ci lay waajal man ak gawar yi may àndal ngir wutali Nduruxlaan ca Yaadikoon. Kon tey jii laa lay dénk sama dëkk bi ci kanamu waa dëkk bi. Képp koo xam ne def na loo xam ne dafa laaj rey wala neexu la, bul xaar ma ñëw, reyal ko sa bopp. Bu ma ñëwee sax jërul nga ma koy wax. Képp koo xam ne def na lu la neexul wala xool nga ko ci dëkk bi neexu la, bu la neexee nga rey ko te doo ci am benn jafe-jafe. Waaye tam waxtaan naa ak yow, wax naa la liggéey bi ma leen di liggéeyloo. Saa bu ñu xëyee nañ ko def ci niñ laan ko defee bu ñu nekkee ak man. Buñ ko nanguwul def, bul ma xaar ma ñëw. Koo ci war a rey, reyal. Koo ci war a tëj, tëjal. Koo ci war a fitnaal, duma ko, dumaal. Dëkk baa ngi noonu. Buur xoolaat waa dëkk bi ne lii moo waroon jotaayu tey bi. Tàggu naa leen nag, subaak jàmm waxtu fajar tell dinaa ànd ak juróom benn dag. Daldi lim juróom benn dag ya mu war a àndal. Mu lim leen ca jotaay ba ne juróom benn yi laa war a àndal suba ngir wutali Nduruxlaan. Bëgg naa nag fajar tell na waa dëkk bi yépp yeewu, bu kenn des.
Xale ba ci mag, yéen ñépp ngeen maase ñëw gunge ma ba ci buntu dëkk bi, ma wutali Nduruxlaan ci sama soxna boobu di Yaadikoon. Xam naa ne nag dinaa fa xaw a diire, ndax sama yoon bi bu gàttee ba gàtt dinaa fa def weer ak 15 fan wala 2 weer. Bu guddee ba gudd dinaa fa def 3 weer wala 4 weer jàpp 5 weer. Waaye nag lu ma fa yàgg-yàgg, bëgguma benn soppeeku am ci sama dëkk bi. Faamara mi wóolu naa ko, waxtaan naa ak moom, lépp lu may dundee ak yéen wax naa ko ko, te it nee na dina jaar ci tànk yooyu. Kon samam xel dal na ci moom. Faamara tam jël na kàddu wax ak waa dëkk ba, xamal leen ni buur dénk na ma dëkk bi. Lu ko dalee bisub tey fii ak 3 weer buur di ñibbisi, man maay seen buur, ci samay ndigal ngeen di dox, samay tere ngeen di bàyyi. Waa dëkk ba tam ànd ci ak moom. Ginnaaw dénkaane buur boobu ba jotaay ba tas, ñu yendu bis boobu nekk ci jàmm ba fanaan ba xëy suba waxtu fajar tell, buur jëdd waajal boppam, dag ya muy àndal waajal seen bopp, waajal sërica ya nga xam ne war na ko yóbbul yaa dikkoon, ñu teg ko ca kaw fas ya. Ba mu génnee, waa dëkk bi yépp gunge ko ba ci buntu dëkk ba. Buur jëdd noonu la dàqee aw fasam, moom ak 6 dag yi mu àndal, ñu jël seenub yoon ngir wutali Nduruxlaan ci jabar ji mu gëm ne Faamara ñaanal na ko ko ba mu takk ko ngir mu mën koo seeti. Waa dëkk ba, ba ñu gungee buur ba noppee koo gis, noonu lañu wàññeekoo, ku nekk delluwaat ci sa kër. Faamara dellu ca pale buur, toog ca gàngunaay ba, fas yéene dondu nguur gi fii ak buur di wàññeeku. Bi mu toogee ci pale bi, moom ak Bukki Njuur, Bukki tëdd ca wetam ba yàgg ne ko: "Ah Faamara, waxtu bii de yaa ngi ne cell, mel ne sam xel daa dal, waaye leer na la nàññi buur jëdd dëkk ba mu jëm muy Nduruxlaan, yaa dikkoon mam fay fekk, bu demee yaakaaram dina tas ci moom, ndax yow xam nga ne buur amul jabar ca Nduruxlaan, yaa dikkoon moomu sa jabar la. Te nag yaa dikkoon mii ma gis nditu dëgg la. Buur jëdd bu demee ci moom, yaa dikkoon dina ko xamal ni Faamara mi nga yónni woon ngir mu takk ma, ma nekk sa soxna, moomu mujjee takk nekk sama borom kër, ma nekk soxnaam. Te buur xam naa ne loolu bu ko yëgee du toogaat ca dëkk ba, dina leen wan ginnaaw nu mu gën a gaawee, ñëwaat ci dëkkam bi. Te bu ñëwee nag sa deret dina tuuru ndax dina la rey. Te bu boobaa lépp loo liggéeyoon ba ci nguur gi nga bëggoon a nangu dinga ko ñàkk." Noonu Faamara ne cell ba yàgg, dal ne ko: "Bukki, xanaa danga ma fàtte wala dañuy ànd bokk te xamoo ma? Defe naa ne war ngaa am lu la leer nàññi nguur gi nga xam ne tegu na sama loxo ba ma yilif waa dëkk bi, donte dénkaane la, dénkaane bi mooy sax ba faw, ba mu nekk moomeel, nekk sama nguur ba faw. Buur de xawma ban dëkk, waaye dëkk bi noppi na ci. Donte du am Nduruxlaan weer ya mu wax, ndax bu demee yaa dikkoon dina ko wax liy dëgg te dina wàññeeku. Waaye nag dem bi dina am ci yoon bi 4 fan, te bu demee gàtt gàtt yaa dikkoon dina ko dalal 2 fan, muy 6 fan. Buy wàññeekuwaat tam dina amaat ci yoon bi 4 fan. Kon yoonam bi gàtt gàtt dina fa def 10 fan, ndax bu amee 4 fan dem, am fa 2 fan, yaa dikkoon wax ko luy dëgg, mu waraat ay fasam, amaat 4 fan ci yoon bi ngir wàññeeku, 10 fan lay toll. Te diggante fii ak 10 fan, gëm naa ne mën naa cee teg loxo dëkk bi, noot waa dëkk bi, yilif leen yilif goo xam ne Dootuñ ma bëgg a ñàkk ba faw, ba lu mu jar dinañ ci ànd ak man ngir def ko. Te loolu nag maa ngi ci, te suba incha Allah dinga ci xam lu bari. Bukki ne ko: "Ah, baax na, man kon naa toog di seetaan, ndaxte bu demee ba des ci wàllum xel, doy nga ma ci, te samam xel dal na ci." Bukki noonu la wéyalee ab nekkinam moom ak Faamara ca bis boobu. Ba ñu fanaanee ba xëy suba, muy ñaareelu bis bi Faamara yor nguur gi, waxtu fajar tell, waa dëkk ba yépp génn nañu seen kër, ñëw ca penc ma ngir ñu man leen a ceene. Dag ya jiital leen, yóbbu leen ngir ñu gasi or ak jamaa. Ba ñu ñëwee ca penc ma tam, dag ya yor wàllum loolu ceena nañ seen tànk yi ñoom ñépp, jox leen ku nekk semmiñ, ñu taxaw ca penc ma waxtu fajar tell di xaar Faamara mi ñu dénk dëkk bi génn wax ak ñoom, wax leen ñaata la bëgg ci or ak jamaa ngir ñu dem wuti ko. Ba ñu taxawee ab diir, Faamara génn ca pale ba moom ak bukkeem ba. Ba mu génnee, gis waa dëkk ba yépp nekk ca pénc ma, ñu takk seen tànk yi ay ceen, dag ya taxaw yor seeni liif di xaar ndigal ngir Faamara joxe ndigal ñu jiital leen yóbbu leen ca àll ba. Waaye Faamara bi mu génnee ba ñëw taxaw, ñépp di xaar ndigal, Faamara ci la wax dag yi ne mboolem koo leen takk tànkam ci ceen yi, tekki leen ko. Ba mu waxee loolu, dag ya doon nañ xoolante ànd ak jaaxle, waaye nes tuuti benn benn ca dag ya di sëgg ca tànk ya di tekki ceen ya. Bañ ko tekkee ba noppi, Faamara dal ne: "Yéen waa dëkk bi, yéen lay waxal. Fii ak may nekk ci nguur gi, fii ak buur di ñibbisi di jëlaat nguur gi ci samay loxo, bu kenn xayati ñëw ci pénc mi ngir ñu ceene la, di la jiital, di la yóbbu ca àll ba ngay gasi ji ay or ak ay jamaa. Boo leen xëyee, nekk leen seen kër, ngeen dund seen dund gu normal. Ñi war a togg ndékki nañu togg ndékki ngir seen njaboot, ngeen lekk ba suur. Ñi war a taal añ nañu taal añ, waxtu añ ñu añ ba suur. Reer tam noonu. Ku mar nga naan. Nekk leen ci jàmm, dund dund goo xam ne mooy dund gi waa tund bi yépp di dund. Waaye tam képp ku ci bëgg ndawal te yoroo gétt wala bëggoo rey ci say xar wala ci say nag, man li ma buur fayee ci sama yónneen ak yaa dikkoon bari na torop, ndax jox na ma nag yu bari, xar yu bari ak bëy yu bari. Kon alal jooju lew na ma, ndax buur moo ko yëkkati may ma ko ginnaaw bi ma demee ci yónneenam ba ñëw. Képp koo xam ne bëgg ngaa lekk ndawal, demal ca gétt ga, jërul sax nga may tàggu. Nga xool lu la fa neex nga yóbbu sa kër, rendi, toggal sa njaboot. Nguur gi nga xam ne buur teg na ko sama loxo, bëgg naa ngeen am ci mbégte ba yéen ñépp gis ci seen bopp. Bëggatuma ngeen di dem ca àll ba di sonn di wuti or ak jamaa. Boo leen xëyee dund leen, ngeen nekk ci jàmm. Ku ci bëgg ndawal, demal ci sama gétt ya nga tànn fa lu la neex, moo xam giléem wala xar, loo bëgg jëlal nga yóbbu sa kër, reyal sa njaboot. Ba mu waxee loolu, waa dëkk ba ànd ak mbégte, ànd ak kontaan. Ñenn ñi ci saasi lañ doon ñaan lu ñu man te naan: "Buur Yàlla bu mu dellusi, ay waay buur Yàlla bu mu ñëwaat." Coow la takkar naase, nit ña di reetaan, am mbégte gu tara tara tar. Faamara geesu dag ya, dal ne: "Yéen moom xam naa ne yéen a gën a sonn ci waa dëkk bi, ndax doo leen tala nelaw, doo leen tala lekk. Fu ñu leen fekk yenn ngi ci ay soxlay buur, di ko garde suba, di ko garde guddi, amoo leen benn temps boo leen di noppaliku. Léegi nag man diggante bii may yor nguur gi, dinaa ko yor ci beneen anam, yorin bu wuute ak bi ko buur yoree woon, ndax gis naa ne yéen dag yi doo leen noppaliku benn yoon. Suba ak bëccëg yéen a ngi taxaw di garde buur. Ba tax na dama leen di xaaj ci digg bi. Bu ma leen xaajee ci digg bi, waxtu suba ba waxtu timis, benn xaaj bi ñooy garde palais bi, ñooy garde kër gi, ñoo may garde man mii di seen buur bi. Beneen xaaj bi nañu dem seen njaboot, nammante ak ñoom, Namante ak seeni soxna. Bu ñu nekkee seen kër ba waxtu timis, ñoom ñépp nañu ñëw ci pale bi. Beneen xaaj bi ñooy taxaw waxtu timis ba waxtu fajar. Bu ko defee, xaaj bi nga xam ne ñoo taxawoon waxtu fajar ba waxtu timis dañuy mën a dem ca seeni kër, ca seeni mbokk, fanaani fa, namante ko ak ñoom, nekk ak seeni soxna. Bu ñu fanaanee ba xëy suba, ñu ñëwaat ci pale bi, continué waat seen liggéey, taxaw waxtu suba ba waxtu timis. Kàddu yooyu ba mu bàyyeekoo ci Faamara dem ca dag ya, dag ya am nañu mbégte loolu, kontaan nañu loolu, ndax mësuñoo am jot di noppaliku. Ñoom ñépp ñoo laan liggéeyandoo suba ak guddi, waaye Faamara ñëw na def ko ñaari xaaj, benn xaaj bi liggéey suba, benn xaaj bi liggéey guddi. Xam ne xaaj bu nekk dinga noppalu benn temps bu yàgg, nekk ko ak sa njaboot. Noonu la waa dëkk ba yépp kontaanee. Ñu ci bari ci ñoom ñoo ngay ñaan buur yàlla na dem, ngan nga neex, yaa di kon tee ko fa ba buur dootul ñëwati. Ñépp loolu lañuy ñaan. Noonu la Faamara woyalee ab nekkinam ca nguur ga. Waa dëkk ba tam kontaan lool ci Faamara, mel ne ku jóge safara dem aljana, ngir mbugal mu tar bi ñu nekkoon ak buur Jédd ak mbégte mi ñu nekk ak Faamara. Mbégte mi dag ya gis ci seen bopp, waa dëkk ba gis ci seen bopp. Ba ñu nekkee ci loolu, dund ko benn fan, ñaari fan, ñetti fan, ñeenti fan, juróomi fan ba juróom benni fan. Faamara xam na ni waxtu bi buur àgg na ba Yaadikoon wax na ko liy dëgg ba buur wàññeeku waat di ñëw. Te jamono bi tam commencé naa teg waa dëkk bi ci loxoom moom Faamara. Kon li des mooy mu gën a accéléré, jënd xelum waa dëkk bi, may leen fit ba buur saa bu ñëwee moom Faamara li mu bëgg mu mën koo am. Loolu tax na Faamara bi mu nekkee ca nguur ga, bis ba bis ba dellusi muy juróom-ñaari fan, dafa woote waat am ndaje. Boobu waa dëkk bi kontaan nañ, kanam yaa ngay firi, coono gaa ngay jeex ca xar kanamu waa dëkk ba, ba koo ci xool dangay jàpp ne kii gëj naa dund ay coona. Ñépp commencé waat di leer ci benn semaine boobu nga xam ne Faamara def na ko ak ñoom. Faamara bi mu leen woowee waxtu yoor yoor, ñoom ñépp dajewaat ca pencam ma. Faamara jug taxaw jël kàddu ca mbooloo ma, dal ne: yéen waa dëkk bi, tey maa leen woolu woon ngir ñu waxtaan waxtaan bu dëggu. Waxtaanu tey bii nag moo nar a indi jàmm ci dëkk bii di Njolloor ba faw, waaye nag moo nar a indi ay ci dëkk bii di Njolloor ba faw. Faamara waxtaan ak waa dëkk bi, wax leen mooy kan, nëbbu leen daram, xamal leen li nekk mission ak li mu bëgg ci tund bi, wax leen dëkk yi mu am ba waa dëkk ba yépp am ak mbetteel, ñépp jaaxle ci Faamara. Ca waxtu boobu Faamara xam na ni jënd na xelu waa dëkk bi, waaye tam jënd na xelu dag yi, ba tax lii mu leen di wax mu am fitu wax leen ko. Faamara xamal waa dëkk ba ak dag yi, Buur Jédd kat dëkk bee mu jëm di Nduruxlaan amu fa jabar. Man maa ko ko naxee ngir mën a am ak yéen jotaay bi, wax leen li ma leen di wax. Waaye Buur Jédd soxna bi ma yónni woon ngir ma dem takk ji ko, sama bopp laa ko takkal. Yaa dikkoon waxtu bi sama jabar la, te xam naa ne fii ak ñetti fan buur dina ñibbisiwaat, ndax waxtu bi war naa wàññeeku, te buy ñëwaat mer mu gën a tar mer bu mu nekkee woon ci dëkk bi dina ko indaale, te fitna dina gën a bari. Comme que nag wax naa leen sama bopp, wax leen sama mission, wax leen tund bi ma bëggaat mu am jàmm, te jàmm boobu commencé naa ko dund ak yéen te demaguma ak yéen fenn. Jàmm boobu laa bëgg mu sax ci dëkk bi ba faw. Coow laa ngay ruumanaat, ku nekk di wax sa xalaat. Ñenn ñi naan xale bii de njëkkate xale bu doy waar la. Ñenn ñi naan kii iska li mu wax dëgg la. Juróom-ñeenti dëkk mu am ko ci tund bi, teg ca Nduruxlaan muy 10, ba noppi mu takk Yaadikoon, te loolu ñun waa Njoloor yëguñu ko.
Ah, xale bii li muy wax man gëmaguma ko. Ku nekk di wax. Waaye nag li ëpp ca waa dëkk ba gëm nañu wax ji nga xam ne Faamara wax na ko. Ba ñu nekkee ca coow la ab diir, Faamara jëlaat kàddu, dal ne jotaay bi nag li ko waraloon lenn rekk laa bëgg. Dama bëgg ñu ànd booloo jàmm bi nga xam ne jëmbat naa ko ci dëkk bi, ñu suuxat ko ba garab gi màgg naat ba ñépp man cee kerlu. Dama bëgg ñu booloo ngir xeex jàmm bi ma jëmbat mu jëm kanam sax fi ba faw. Benn waxambaane jóg taxaw dal ne ko nga baal ma Faamara, li nga wax yépp gëm naa ko, ndaxte xam naa ne xale bu doy waar nga. Waaye jàmm ji naka la mën a continuer te yow nga gën ñoo teg musiba? Ndax buur xam nga ne fa mu dem, bu fa demee am fa yaakaar bu tas, buy ñëw mer lay indaale. Waxuma la yow mi ko teg yaakaar bu tas bi, waaye ñun waa dëkk bi sax dinañu boole ci coow li, te kon fitna dina gën a am te jàmm dootul am ci dëkk bi. Faamara daldi ree ne ko foofu nga daanalee falaa jëm. Gis nga buur ab tur la rekk, waaye buur nit la comme yéen. Lépp looy def buur da koy def. Daa fekk ni daa nekk nit koo xam ne ñépp dañ koo jiital jox ko doole, lu mu wax ñu def, lu mu tere ñu bàyyi, lu mu bëgg ñu ànd ci ak moom. Te loolu defe naa ne li ci ñépp maase ànd moo tax mu mën a nekk. Waaye bu ci ñépp maase woon bañ, loolu du am mukk te ak noteel du am. Buur ay jaamam ak ay dagam ñooy dooleem. Bu leen ñàkkee rekk amatul kàttan te cuune lay doon. Ba tax na fitna bi yéen a ko mën a xeexal seen bopp. Muy yéen ñépp ngeen takk seen fit, ànd ak seen fulla gu mat sëkk, jàmm ji ngeen bëgg ci seen dëkk bi mu wéy di fi am. Ba buur jedd saa bu ñibbisee, yéen ñépp ngeen taxaw wan ko ne nit nga comme ñun. Ñun mënuñoo nekk lu ëpp 400 nit wala 300 nit. Yow nga nekk kenn nit ba noppi bëgg ñoo xañ suñu jàmm. Bu boobaa nag ngeen jël seen matuwaay bopp. Buur rey na fi ay bakkan yoo xam ne bam koy rey tegu ko fenn, te rey nag liy àtteem mooy ku rey ñu rey la. Buur bi bu ñibbisee pour ngeen continuer dund seen jàmm, bakkan ya mu rey da ko war a fay. Ndax bu ñëwee ñépp a war a mànkoo nekk benn, ñu jàppoo ko indi ko ci pénc mi rey ko. Buñ ko reyee nag ba suul ko, bu ñu noppee ngeen xool ci dëkk bi kan moo leen neex ngeen teg ko mu nekk buuru dëkk bi. Bu ko defee dëkk bi continuer nekk ci jàmm. Ndax yaakaar naa ne kenn nit xañ waa dëkkam jàmm, waa dëkk ba xañ ko jàmm mooy gën a yomb, ndax mbooloo lañ te moom kenn la. Waa dëkk ba xoolante wax ji Faamara wax, ñu xam ne dëgg gu wér la. Kenn ku nekk ci ñoom di xoolaat jotaay bi, xool nit ña nañu bare, ku nekk di xalam sam xel naan ñun ñu bari ñii, bennum nit yilif ñu xañ ñu jàmm. Ku nekk xam ne loolu bu amee ñoom la neex ndax ñoo ko bëgg a dund. Faamara jaxase na xelu waa dëkk ba, tijji na xel ya, def ca leneen lu bokkul ak la fa newoon, ba ñépp di xalaat gëm ne jàmm ji ñu nekk buñ bëggee mu continuer ñooy maase boole seen doole, lii Faamara wax ñu def ko. Benn dag ca dag ya rocci jaaseem, yëkkati loxoom ca kaw, dal ne man diw, lii Faamara wax ànd naa ci te maa ngi ci ginnaawam. Képp ku noppi pare ngir ñu ànd xeex lii mu wax, man noppi naa. Ba dag ba waxee loolu, dag ya ca des yépp rocci seen jaasi, yëkkati seen loxo, dal ne lii Faamara wax mooy dëgg, te it ànd nañ ci ñun dag yépp. Waa dëkk ba ba ñu gisee ne dag yi ànd nañu ak Faamara ci lii mu wax, te ñoom ñoo loon dooleel buur ba kenn ñemewul buur, waaye tey ànd nañu ak Faamara. Loolu tax na ñu am fit, ñépp jug taxaw, yëkkati seen loxo, kenn ku nekk ci ñoom dal ne ànd na ci lii nga xam ne Faamara wax na ko, ndax bu ñu ñàkkee jàmm ñoom la neex.
Waaye tam bu ñu amee jàmm, ñoom la neex. Waa dëkk ba yépp, kenn desul, dag ya ak jaam ya, ñépp ànd ak Faamara ci kàddu dëgg yooyu mu wax ngir dëkk ba mën a am jàmm. Waaye noonu waa dëkk bi yëkkatee seen loxo, ñoom ñépp maase ci benn kàddu, mbetteel mu rëy am, mbetteel mu bett Faamara, ndax xaaru ko woon ca waxtu boobu. Ndax noonu ñu taxawee yëkkati seen loxo, ca lañ jekk-jekk dégg benn riir bu foor, ay tànki fas yu bari di daw ay xel yu mat sëkk. Nes tuuti ay fas yu baree bari, toll ci juróom-ñaari fas, agsi ca pénc ma, waaye duggee fa ay xel ba poussière bi jug ba daanaka ña nekk ca kaw fas ya yomb ñoo gis. Fas ya ba ñu ñëwee taxaw, bu nekk di ngexal ak di yëkkati ay tànkam. Mbooloo ma yépp geesu. Faamara waaxu génn mbooloo mi, taxaw ca seen kanam, jàkkaarloo ak fas ya. Nes tuuti pënd ba daldi wàcc. Faamara seen ña ca kaw fas ya, ka jiitu nekk Buur Jédd, ña nekk ca ginnaawam nekk dag ya mu àndaloon. Faamara am lu ko bett loolu, ndax yaakaarul woon seen ñëwaat ca dëkk ba waxtu boobu. Waaye Faamara daa xamul ne moom ba muy dem ay tànkam la yoroon di dox, moo tax mu yàgg ca yoon ba. Waaye ñi ay fas lañu yor. Waa penc ma ñépp taxaw jàkkaarloo ak Buur Jédd, mu toog ca kaw fas wa, ñaq tooy xipp, bët ya xonk curru. Ku ne ko jàkk xam ne kii mer gu tar la duggaale ci dëkk bi. Buur Jédd toog ca kaw fas wa di xool Faamara, xeful ay bëtam. Faamara tam di ko xool, xeful ay bëtam. Ñoom ñaar ñuy xoolante ci ay biiri bët. Nes tuuti Buur Jédd daldi cëppeelu ca fas wa. Bi mu waddee, rocci jaaseem, daldi koy téye ci loxoom, jàkkaarloo ak Faamara. Faamara daldi geesu benn dag ca dag ya, tàllal ko loxoom. Dag ba rocci ab jaaseem jox ko Faamara. Buur Jédd ba mu gisee loolu am na ak jaaxle, ndax dag bi dagam la te ñëw na jàkkaarloo ak Faamara rocci jaaseem. Waaye Faamara tàllal ab loxoom, benn dag rocci jaaseem jox ko Faamara. Faamara tee jaasi taxaw jàkkaarloo ak Buur Jédd. Buur Jédd tee jaaseem taxaw jàkkaarloo ak Faamara. Ñoom ñaar ñu taxaw, ku nekk di xool sa moroom, ñuy xoolante ci ay biiri bët. Ana lan moo nar a xew? Ana lan moo nar a xew ci diggante Buur Jédd ak Faamara ginnaaw bi Buur Jédd demee Nduruxlaan ba am lu ko leer nàññ ne yaa dikkoon mii kat bi Faamara ñëwee da koo takkal boppam? Tax na mu ñibbisiwaat ci dëkkam, waaye indaale mer gu taratar. Waaye ci ginnaawam Faamara liggéey na liggéey bu am solo ba ab yoonam ca nguur ga commencé leer. Ñoom ñaar ñépp a nga taxaw, ku nekk gàddu benn jaasi di xool sa moroom. Fii lañuy yamale épisode 55 bi, di leen jox dig daje épisode 56 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
E heema boobo bonɗo e nder lebbi daɓɓi, a taaɓiima, a sariima, a ñawni, a firti peeje, a uddi leyɗeele. Mamin uddu damal, a heƴata, mami huufo ɓesngam, a heɓata.